Jomaay ak Sonko nekkuñ ñaar ñoo xam ne samihna wa ata'na la ñuy ànd de. Sonko biñ ko nee joxel pouvoir bi, am na ñoo xam ne samihna wa ata'na la ñuy doxee.
Maanaam dégg jëf.
Muy Abass Fall. Am samihna wa ata'na. Dégg nga, am na koo xam ne Sonko nee na moom El Malick nee na day ree rek ngay wax muy ree, waaye bu paree lam bëgg a def lay def.
Maodo.
Dégg nga, am na ko. Dégg nga, bu dee Birame Souleye, nitu dëgg la koo xam ne moom boo taxawee lim lay bëgg a wax xàmmeewu ci dëgg gi, moom xàmmeewu ci gone gu ndaw, xàmmeewu ci Sonko, xàmmeewu ci kenn. Day wax dëgg dem yoonam.
Jàll ci leneen.
Bu ko dul def danaa la defuma, buy def ne la damay def. Bu dee nag ki nga xam ne moom maanaam Jomaay mi mu fal nag, Jomaay ak Sonko nag, demal laaj waa parti bi ba xam nag samih naa ateex naa. Kii laa déggoon muy nettali ne defe naa yow la. Dañoo demoon ci réunion Casamance. Am ku jóg ne Sonko moo ma waxoon ne naa jël poste conseil départemental xaw ma.
Conseil, waaw.
Conseil régional. Mu ne ko loolu Sonko la ko wax, mais parti bi waxut loolu.
Moom Diomaye yow lay def.
Waaw, Jomaay moom nekkul benn nit boo xam ne Sonko dafa naan nii ngay def, mu ne ko waa ay ca déedéet, loolu musta doxe noonu.
Effectivement.
Sonko bëggut koo xam ne danaa la nii ngay def nga ne waaw waaw oui monsieur, déedéet.
Moom day bëgg ngeen di.
Non, voilà. Léegi nag kon moom bul jàpp ne Sonko ne man bu doon man nii laa koy defee, loolu ci biir parteem moom mook Jomaay noonu lañ fa nekk.
Pour dëggal li ngay wax ni bi ñu jàppee Sonko, jàpp Diomaye, Macky Sall bëgg dialogue bi pour Sonko ñëw ci dialogue bi, dafa am ku mu wax na ma Macky dafa def erreur, caabeem pour Pastef ñëwoon ci dialogue bi mi ngi ci kaso bi.
Muy Diomaye.
Diomaye rek moo am légitimité wu Sonko ne gauche la, mu ne ko déedéet, ñun suñu intérêt droite la.
Kay moom.
Te day dem te Ousmane dina nangu choix bi mu def.
Non, loolu soo ko wax Non,
nettali na ko.
Loolu après dafa bloqué woon beaucoup de choses en fait.
Conférence mooy bi muy jàkkaarloo léegi.
Moo tax Diomaye yenn saa yi doon jël ay initiative.
Man naa laa nettali dara loo xam ne sax dund naa ko ak Jomaay, du ma ko wax ba mu yegg nag. Man dem naa kër Jomaay benn takkusaan, maak Omar Gueye, ñoom ñii ñoo àndoon dem fa. Jomaay toog ba yàgg mu ne ma du ma la booleeg Sonko. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma nangam ak nangam, parce que yow fexee la waxtaan ceeg moom, wax ko ko rek, xam naa ne boo ko waxee dina ko bàyyi xel. Nga xam ne dana bëgg Sonko def dara, Sonko bañ ba muy wër ku mu ko booleel.
Waaw, loolu noonu booleeg moom.
Ah, maanaam day dem ne la day am lu mu bëgg Sonko wax ko wala mu doxe ko, Sonko bañ ba mu ne kii Sonko ruus na ko, xaaral ma boole ko ak moom. Man loolu ñoom Jomaay wax na ma ko bis na man du ma la booleeg Sonko. Ma ne ko ci lan? Mu ne nangam ak nangam ak nangam.
Te boobu il était président.
Oui, non, booba.
Non, boobu opposition la.
Booba ñu ngi ci opposé wu ko métti. Dégg nga, mu ne non, Sonko lii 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 wax lu ko naqari ne non nangam, mais yow wax ceeg moom nii rek comme nii, maanaam nga xam ne day bëgg rek da xam ne loolu lu ko naqari la. Loolu ñoom ñaar noonu la. Sonko c'est normal bu ne man bu doon manoon nii laa koy defee ba muy.